Tot lii métti na. Bi mu tollee diggante, maanaam bi mu ëmbee, la ko jëkkëram génne kër gi ba noppi nag ni ko na la leer ni doom ji juruma ko, wax ko kaddu yu ñaaw, kaddu yu ñagas a ñagas, kaddu yu doy waar, ba noppi génne ko kër gi. Mu nekkoon lu metti trop ci moom, ndax kat yaa ngi tollu diggante, sa jëkkër war laa taxawu, war laa dimbali bu baax a baax, waaye nag fala la génne kër gi ba noppi nag wax la kaddu yu ñaaw yoo xamante si nii mën nga koo mas a bañ a fàtte. Balaa ñoo dugg ci biir histoire bi nag, maa ngi sàkku ci yow, bu fekkee abonné ko nga abonné, maanaam bouton s'abonner boo ko bësee am na benn cloche bi génn ci wet gi, nga daal di koy bës, laal bi ci kaw muy toutes les notifications. Su ko defee YouTube amaana mu lay gën a dimbali, di la gën a daal di man suñuy, di la daal di gën a wan suñuy vidéo saa yoon ko dugalee. Waaye tamit nga like vidéo bi, like bi mooy loxo bi jëm ci kaw noonu, nga daal di koy bës, YouTube gën koo daal di mën a partager ngir ñeneen ñi daal di ci mën a jot, te doo ci fay dara, te danga ñu gën a dimbali, waaye tamit tax ñu gën a sawar di def ay vidéo. Ci benn village bu sori dafa amoon ñaar nit ñu fa dëkkoon, kenn ki mi ngi tudd keneen ki tuddoon Boubacar.
Fatima, Fatima nag
moom ak ki nga xamante ni moom mooy Boubacar, ñoom ñaar dañoo daal di bëggante woon ba Yàlla dogal ab sëy daal di dox seen diggante, maanaam Yàlla dogal ñu daal def seen mariage ba pare. Ñoom ñaar nag ginnaaw loolu ñu daal di woon bëggante lool, di sëy seen sëy bu neex, sëy bu normal, sëy boo xamante ni jàmm rek a ci amoon. Ki nga xamante si nag moom dafa nekkoon koo xam ni waa dëkk ba dañ koo daal di bëggoon lool, fonkoon ko lool, ndax kat dafa amoon xam-xam boo xamante si ni nekkoon na ci moom, boo xam ne dalaan ci dimbali nit ñi bu baax.
moom mooy Fatima,
Suñu borom moo ko dal di teg, moo ko dal di bindee. Mu nekk nag lu amoon solo, taxoon waa dëkk bi bëggoon ko lool. Waaye nag ki nga xamante si ni moom mooy jëkkëram nag amoon na benn problème bu nekkoon ci moom. Problème bi mooy que moom nit la koo xamante ni dafa di gaaw a gëmi wax, lu ko nit wax rek mën na koo daal di gaaw a gëm, su ko Yàlla dimbaliwul dëgg-dëgg. Ci loolu nag bi mu amee, ñoom ñaar ñu continuer di nekk seenub sëy ba Yàlla dogal
ki nga xamante si ni moom mooy Fatima
daal di ëmb. Léegi nag bala ñuy dugg foofu sax ba cay leeral dëgg, ki nga xamante si ni moom mooy Boubacar dafa amoon keneen ku nekkoon ca dëkk ba, beneen jigéen boo xam ni daf ko dal di woon xaw a bëgg tuuti daal, maanaam donte bëgg ko à 100%, mais li ko gënoon a yóbbee mu def jëf ju ñaaw ji nga xamante si ni moom lay waaj wax, muy ku jigéen kooku dafa bañoon ki nga xamante si ni moom mooy Fatima. Awa moom nag moo daan nekk ci noppi ki nga xamante si ni moom mooy Boubacar, di ko wax naan ko sa jabar ji bëggu la, kii nii fidèlul ci yow, yemul ci yow, na la wóor ni mën naa mu ngi séq ak ñeneen, mi ngi nekkaat ak ñeneen, di ko wax wax yu ne, façon yu ñaaw yu ne. Waaye nag li ma leen waxoon rek, Boubacar nekk nit koo xamante si nii dafa daal di gaaw a gëm ay wax. Léegi nag bi ñu demee di dem noonu ba Fatima ni mu daal di tolli diggante, maanaam daal di ëmb, daal di ñëw ba ci jëkkëram, daal di ko koy wax, daal ne ko damaa tollu diggante, maanaam damaa ëmb. Mu daal di kontaan lool moom jëkkër ji, parce que nag diggante boobu fàtte na fi da nga xamante si ni moom la ko Awa daal di waxoon. Mu kontaan lool, waa dëkk bi tamit ñi ñëw daal di koy yëg, ñëpp daal di kontaan, ndax ñoom kat dañoo daal di bëggoon ki nga xamante si ni moom mooy Fatima. Moo tax bi mbégte moom dalee ci kawam ñu daal di kontaan lool. Ki nga xamante si ne mooy Awa, loolu naqari woon ko, mu daal di mer. Léegi nag fexee teg ay plan nag ba fas yéene gën a yàq xelu ki nga xamante si ni moom mooy Boubacar, waaye tamit yàq deru ki nga xamante si ni moom mooy Fatima ci dëkk bi. Bi loolu amee nag mu commencé nekk di wax, di commencé yàq der yi amaan ñeneen ñoo xamante si ni ñoo ko ci doon jàppale, ba ni mu yàqee deru Fatima ba waa dëkk bi ñu bëri daal di koy gëm, rawatina nag jëkkëram. Jëkkëram moom daal di koy gëm, mu naqari ko lool, mu jàpp ni daal kii ki mu ëmb jabaram ji yëmu doon ci moom, waaye nag dafa am faneen fu mu jëlee ëmbam bi, waaye du moom mi, moom mi nga xamante si ni moom mooy borom këram ci la daal di jógee. Ci loolu nag mu daal di mer ni ko yow da ngaa bon, yow ak fi ma la tegoon yëpp ak ni ma la bëggee, waaye nga dem def li nga xamante si nii mooy lu ñaaw lii nii, na la wóori nag doom ji juruma ko, te nga génn sama kër. Daal di koy dàq, génn ko këram. Donte nag bàyyiwu ko xel, waaye mayu ko woon baat, maanaam mer na waaye taxul mu daal di koy may baat, mais da koo génn kër gi. Ki nga xamante si nag moom mooy Fatima, génnin wu ñaaw lañ ko daal di génnee, mu daal di naqari woon, daal di woon metti trop ci moom, ndax kaddu yu ñaaw yi nga xamante si ni jëkkëram daal di na koy wax, ak ñoom ñaar niñ doon sëyee, nekkoon ci jàmm, nekkoon ci mbégte, waaye nag kee di ñëw loolu nag daal di ñëw daal di leen koy yàqal muy Awa. Ci loolu nag Fatima xëjatul ci dëkk bi, ndax kat waa dëkk bi niñ koy xoolee ñaaw na trop, waaye tamit jëkkëram génn na ko kër gi. Ci noonu nag mu daal di génn dëkk bi, fas yéene demaat xool jiwaat beneen dëkk boo xam ci la daal di dëkk, ci la daal di mën a dem ngir daal di fay dëkk. Ci noonu muy dem di dem ba dem ba dugg ci benn dëkk, fekk fa benn kilifa gu baax goo xamante si ni ci dëkk ba nekkoon ku yew woon. Waaye tamit kilifa gi tamit li nga xamante si ni moo nekk ci Fatima muy xam-xam bu bari bi, kilifa gi tamit ñoom ñaar dañ ko xaw a daal di nduróole, maam moom dafa amoon xam-xam lool. Ci noonu nag kilifa gi daal di koy wax ni ko waaye yow moom lu waral sa lii ak sa jooyu metti yi?
Mu daal di koy expliquer kani sama jëkkër moo ma génn kër ga, expliquer ko lépp ni mu demee, muy coow yi nga xamante si ni moo am ca dëkk ba. Jëkkër ki nga xamante mooy kilifa gi nag daan ne ko: ah, àdduna de soo naree am lu baax, Yàlla mën naa jaaree ci ay nattu teg la ko ngir lu baax loolu ëllëg mu daal nga daal di ciy door a mën a jot. Waaye comme du nekk loo xamante si ni lu yomb la, waaye muñal rek, man nag dinaa la taxaw fii nii, duma la bàyyi noonu, dinaa la taxaw dimbale bu baax a baax. Ci noonu mu daal di koy bàyyi bu nekk ca dëkk ba, moom kilifa gi di ko daal di dimbali, di ko taxaw bu baax ci ay taxawam ba ni nga xamante si nii noonu la demee di am doom moom Fatima. Bi mu amee doom nag bañ daal di koy tudd ba pare, ci noonu ki nga xamante si ni moom Fatima daal di nekkaat ci jàmm, commencé waat dundam, waaye tamit commencé waat di liggéey foofu nga xamante si ni fa la daal di nekk ca dëkk boobu noonu amoon jom. Doom ji di dem, ñuy dem, ñuy dem ba mu am 5 at, maanaam 5 at man na xaleem boobu nga xamante si ni moom la daal di juróon, tuddoon Moussa, daal di màgg nekk koo xamante si ni mi ngi toll ci ku am 5 ans. Bi loolu amee nag mu nekk ca dëkk ba, ñoom ñaar ñu ànd nekk ci mbégte neex, commencé waat di dund seen dund normal. Ca village ba nga xamante ni nag fa la Boubacar dëkk. Boubacar ci diggante boobu nag moom amoon na ko lu ko naqari trop, parce que dem na xam ni ndakate li Fatima liñ ko tuumaaloon dara nekku ci woon dëgg. Loolu naka la daal di demee, ci la ñuy daal di dugg si, bu ko defee ngeen daal di gën a comprendre lan moo xew ba mbir moomu daal di ci am, ba ki nga xamante si ni moom mooy Boubacar daal di xam ni kat ki nga xamante si ni moom mooy Fatima li xewoon dañ ko daal di tuumaaloon. Niñ ko daal di xamee mooy dëkk ba benn mbir mu garaaw dafa daal di xew, muy dafa jékki-jékki lëndëm crise, toog na lu yàgg yàgg yàgg, maanaam dëkk boobu am na lu mat at moo xamante si ni dafa lëndëm crise, maanaam nit ñi ci lëndëm la ñuy daal di dox. Ànd ak benn balaa boo xamante si ni nag bi mu ñëwee dalu fa kenn nag ku dul ki nga xamante si ni moom mooy Awa. Awa sax feebar boobu noonu nga xamante si daal dina koy dal ci lëndëmuk dëkk boobu, ci la dal di ñàkkee bakkanam. Avant muy faatu nag moom Awa ci la nekkee daan gént di gis yu bëree bëri, xam ni li mu daan teg ki nga xamante si ni moom mooy Fatima moom moo ko daal di yóbbee loolu. Ci noonu nag ci la daal di leeralee lépp kani moom li xew lépp moom moo ko daal di waral. Waaye nag daal di wax daane wax leen Fatima mu jéggal ma, ndax kat man xam naa damay faatu. Ci noonu la daal di faatoo moom mi nga xamante si ni moom mooy Awa. Kon da ngeen di gis ni moom li nga xamante si ni moom la daal defoon ci jëf ju ñaaw moom daal dina koy teel a dal. Dëkk ba nag continué di woy di lëndëm. Mu nekkoon nag loo xamante si ni lu doy waar la. Kii di Boubacar amoon lu ko naqari trop, ndax jabaram dem na te diglu na waxi jàmbur ba perte ko, te xam na ni li nga xamante si ni moo xew ci dëkk bii nii, bu ci jabaram nekkoon dina daal di fexe def ay solution ba mu daal di dañ, parce que newoon naa leen Fatima dafa nekkoon ku amoon xam-xam. Ginnaaw nag diggante bu gudd boo xamante si ni moom Boubacar doon na ko seet ki nga xamante si ni moom mooy Fatima ba sonn gisu ko. Léegi nag ci la daal di jëlee décision nag damay génn dëkk bi, fas yéene de wëri ji Fatima fan la daal di nekk. Muy dox ci lëndëm gi di génn di dem ba ni mu génnee dëkk bi, di dox di romb ay dëkk, di dem di romb ay dëkk ba ni nga xamante si ni noonu la àggee ci dëkk bi nga xam fi la Fatima nekk. Bi mu demee ba jub dëkk bi daal di gisu guy, daal di fay dem. Bi muy dem ba jub di guy gi rek gis fa benn jigéen mu daal di toog. Bi mu toogee rek mu xam ni kii nag fa Fatima la, mu rek mu daal di kontaan am mbégte bay bëgg a dee, jàpp ni nag su ñëwee affaire yi noonu lay daal di yombee. Waaye nag mu ñëw daal di sukk ci wetu ki nga xamante si ni moom mooy Fatima, di naqarlu di jooy nan ko jéggal ma, man de wallaay dañ maa wax lii rek ma daal di koy gëm te fekk na demewul noonu, waaye yow ku baax nga, di ko wax genre mel noonu, di ko saraxu. Fatima nag nekkoon nit koo xamante ni xol bu oyof la yoroon, baaxoon lool. Ci loolu nag ci la ko waxee daan ni ko ak li nga ma def lépp moom sama xol munta nangu loolu li nga ma def lépp, waaye nag dinaa fexe ba daal di lay yëggal rek, waaye nag moom ak li nga fi def lépp, li fi passé lépp, man mënumaa xëy xëy rek daal di koy fàtte. Léegi nag mu daal di koy wax ni ko waaw man sama doom ji anamu, moo ko ni ko sa doom ji nga xamante si ni moom nga génne woon génne bu ñaaw boobu ak ndeyam, doom ji judd na ba màgg ba am 5 at. Ci noonu nag ñu daal di jubowaat nekkaat ci jàmm. Mu di koy leeral nag moom Boubacar leeral ko li nga xamante si ni moo xew ca dëkk ba, dund gu métti ga ñuy daal dund, parce que kat ak lëndëm gu métti gu fa daal di am. Bi loolu amee nag Fatima daal di koy muñ, daal di xam ni kat loolu nekkul loo xamante ni lu ko jaaxal la, parce que xam-xamam gën naa yokk ci kilifa gi nga xamante ni moom la daal di nekkaloon. Ci loolu nag ñu daal di fas yéene ànd ñoom ñaar daal di dem Ngir mu daal di dindi leer lëndëm googu nga xamante si ni moom moo daal di nekk ci seen dëkk boobu. Waaye nag Fatima da ko wax lu leer, nee na ko man du ma ñëwaat ci dëkk boo xamante si nii dañ la fay tuumaal, waaye tamit di la fa fenal, di la wax yoo xamante si nii amul. Loolu du ma ko defaat ci dëkk bi ma nekk nii nga xamante si nii ñoo ma suturaal, ñoo ma aar, ñoo ma yiir, fii laay way di continuer di nekk. Boubacar ne ko waa amul benn problème, waaye nañ fexe rek dëkk ba daal di liwaat. Bi ñu àndee nag ñoom ñaar dem ba ca dëkk ba, ki nga xamante si ni moom mooy Fatima di def ay ñaanam ak yi nga xamante si ni moom la ko Yàlla teg, muy amoon xam-xam lool, ñaan di ñaan di ñaan di ñaan suñ borom ba Yàlla dimbale ko, dëkk bi di commencé leeraat nank ba ni mu daal di leeree noonu. Léegi nag ñu daal di kontaan, waa dëkk bi amaan mbégte lool ci ki nga xamante si ni moom mooy Fatima. Fatima daal di tourné waat nag moom delluwaat fa nga xamante si ni moom la nekkoon, muy dëkk ba kilifa gu baax googu nekkoon. Léegi nag ki nga xamante si moom mooy Boubacar moom jël bagaasam fas yéenee dellu ca dëkk ba nga xamante si ni fa la Fatima nekk, ngir ñoom ñaar ñu daal di continuer ànd dund seenu ko sëygal noonu daal di dund. Ndax Fatima jéggal na ko, waaye nag nee na ko naqar gi nga ma teg du ma ko mës a daal di fàtte ci loolu nga xamante si teg nga ma ko maag sama doom. Bi mu demee mu commencé toogaat ak doomam, dundaat, ñu dëkk di dundaat dund gu jàmm ca dëkk boobu nga xamante si nii fa la Fatima nekkoon. Dëkk boobu nga xamante si ñoom ñoo ko aar, ñoo ko tatagal, ñoo ko yiir ba tey jii nii lii xew nii lépp daal di mën a xew. Léegi nag histoire bi liñ ci mën a jàngatee bëri na. Lii mën nañ cee jàngatee kani fen baaxul, ndax kat fen dafa dem ba nga xamante si suñ jamono ji ñu bëree bëri fi mu toll nii dañ koy daal di def ba noppi, maanaam bëri na daal ci ñu koy daal def, nekk mbir mu doy waar boo xamante si nii bëri na bàkkaar yoo xam ne sax ñoom ñoo ko daal di tene moom fen. Te nit ñi dem nañ ba léegi ñu bëree bëri ni ñu koy daal defee ñaaw na trop. Léegi nag mën nañ cee jàngate loolu, mën nañ cee jàngate tamit nit ki ak lu manti doon, fexeel ba bul nekk nit koo xam ne si benn nopp nga am. Déedéet, da ngaa war di bàyyi xel bu baax mbir mun la mënti wax, nga jàngatee ci bu baax a baax. En tout cas liñ mën a jàngatee ci histoire bëri na. Man dama leen di bàyyi yéen ñi nga xamante si ni yéen a doon ko seetaan, yéen ñi nga xamante si ni yéen a doon patienté, doon xaar histoire bi fan lay daal di mujjee, ngeen jox ma seen xalaat ci commentaire naka ngeen ko gisee. Waaye tamit su ngeen amee leen loo xamante si ni ba ngeen ko joxe seen xalaat ci lu jëm ci wàllum vidéo yi ni nga koy defee ak yeneen ak yeneen yu mel noonu, boo xam bëgg ngeen ñu koo jox ay conseils, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Di leen jox dig daje ci histoire bii ñu jëm. Wax leen ngeen like vidéo bu baax, abonné, partagé ba beneen vidéo bi ñu jëm. Mën ngaa bës ci kaw logo bi nga abonné bu dee abonné go, wala nga dugg ci ñaari vidéo yi nga xamante si ni muy playlist bi noonu ak li nga xamante mooy beneen vidéo bi feeñ noonu. Su la neexee nga daal di koy seetaan, di nekk beneen histoire bu am solo. Kon ba beneen histoire bi ñu jëm, insha Allahu rabbi.